Xaaral ma photo sax ndax ma am lu ma aj ci Saint-Valentin bi. En attendant papa woote. Kay ñu di woote sax. Allo, waaw monsieur, ça va? Maa ngi ci jàmm kay. Ça va bien. Temps yi nag moo bàyyi wala li Saint-Valentin bi di ñëw moo tax. Nga ni bee ni ma la waajal nii. Ah, metti na de. Waaw, man daa am ñu ma waroon a àndal. Ah waaw, baax na. Daa lu may def mun naa suma paree ma woo la. Maa ci kanam. Ok, bye.
Yaa ngi wax boobu ma si woon dugg, mais di nga doon sama mag moo tax ma siy wax.
Ci lan?
Mais am na loo xamante ni si bu yeboo nga wàññi ko.
Lan laay wàññi?
Gis nga xale yu góor ñi bëgguñu kenn, bu yeboo nag nga xam loolu.
Gis nga xale yu góor yi dañ lay woo di la neexal di la nax, naan la ay bébé ay cheveux, yooyu yëpp dañ lay nax, te surtout sa waa ji. Wóoruma ko.
Arrête laa la wax, je ne te permets pas. Yow yaay kan? Xale nga, xale day yem palaasu xale. Xale du lijjanti lu dimbali ma laa la wax, bu may wax ngay wax. Wax naa na lu leer, bala ma laa wax dara nag damay xaar ba kilifa yi ñëw ma wax ko ko. Yow ku ma yeb nga, yow soof nga torop, yow lan la? Wala nga amul Valentine ci Saint-Valentin bi moo tax. Damay ma sama jàmm sa yoon, ma amee naqaru xol nga ba pare nga ma ciy yokkal, soof nga torop.
Allo, foo nekk? Defal lu gaaw wala xaar. Ok.
Si booy bi cadeau bi laa koy jox rek final. Xale bi maa ko bëgg sama xol. Jot bi Saint-Valentin bi tey du yomb. Bu ma dëgg dama ma. Tey dama laa indi cadeau. Mais sama xol laa jël tey jox la ko. Step I love you, man dama laa mën am cadeau bi.
Merci waay bébé. Man mosuma yaakaar que di ma bett ak
Dama laa bëgg, laa bëgg.
Attends, daa am sama benn copine ma war a jël fii. Waa xaaral.
Waaw, ok, amul mission, amul problème.
Voilà, mi ngi nee di ñëw.
Kii la.
Yaa ngi nii, ça va? Maa ngi nii. Gisoo yow kay laa war a wax. Ci loo nekk?
Baadoola nuyu ma sax. Xali Baba Kumba Naar kii yow la. Kay ñu di woote sax.
Allo.
Waaw monsieur.
Maa ngi am jàmm.
Maa ngi ci jàmm kay. Ça va bien. Temps yi nag moo bàyyi wala li Saint-Valentin bi di ñëw moo tax.
Voilà, c'est affaire Saint-Valentin boobu sax laa bëggoon ñëw ak yow. C'est que xam naa man moom du ma mën a teew.
Nga ni bee ni ma la waajal nii.
Dafa am sama benn xarit bu ñu jiin viol nii. Maa ngi nii fan yëpp police laa nekk, maa ngi koy réglé.
Waaw, man daa am ñu ma waroon a àndal.
Damay comprendre rek, xam nga. Ñoom da nga leen di wax après bàyyi, xam nga ngeen xool ni yéen a far quoi, ngeen xool ni ngeen ko négocier. Waaw, defal loolu, defal loolu, yow ñoo far quoi.
Waaw baax na. Daa lu may def. Mun naa suma paree ma woo la. Maa ci kanam.
Ok, baax na, merci waay. Waay bàyyi moo gën bàyyi, xam nga tey la booy ko.
Lu xew foofu da ngeen xamante?
Ah Non, man damay gént.
Waa jànk, lu xew yéen ñaar? Gaaw leen ma lan la.
Laaj ko ko moom.
Waa jànk, du leen ma wax lan moo xew.
Yaa ngi fàttaliku sama copain ba ma la doon wax. Allo.
Allo jànk, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ça va, maa ngi ci jàmm waa. Xam naa ne yaa ngi préparé Saint-Valentin bi de. Man de mooy loolu ndax sama copain bi neen du ñëw.
Kon sa copain bi noonu la def?
Ah, loolu la la wax. Ah waaw, baax na, man de bëggoon naa sax yéen ñaar ngeen xamante, mais mooy loolu comme ça neen du ñëw kay.
Waaw garaaw naa ko gérer après man Saint-Valentin naa ñëw. Après ma jël si la ñu dem. Daa am sama copain bu ma invité.
Waa baax na. Waa dinaa solo ñëw ñu ànd, waa amul problème. Waa kon ñu def noonu, à plus. Ciao.
Ok.
Mi ngi nii de.
Ak yow li ma wax si yow yëpp.
Gis nga xale yu góor ñi bëgguñu kenn, bu yeboon na nga xam loolu.
Gis nga xale yu góor yi dañ lay woo di la neexal di la nax, naan la ay bébé ay cheveux, yooyu yëpp dañ lay nax, te surtout sa waa ji. Wóoruma ko.
Arrête laa la wax, je ne te permets pas. Yow yaay kan? Ma gumba taxlu ni yow la. Mel ni yow mérité wul sax ñu leen di bëgg.
Ah, 10 000 problème.
Ku sa fii yow ku ñàkk jom nga yow.
Mais da ngay gëm.
Eh, tais-toi, amoo loo wax. Yow nga nekk fii di jaay arrogant, di nekk def lu nekk, ndekete yow salopard.
Laa ilaaha illallaah, avant no stress. Lii du Saint-Valentin. En tout cas man zone noire laa def. Maa bàyyi Saint-Valentin, vive mbëggeel, vive mbëggeel.
Suñu diggante, oh my baby, suma Valentine yow laa woo, yow laa nopp, yow laa nopp, man yow laa nopp, my baby, yow laa nopp. Yaa ngi fàttaliku lim la daan wax, maa ngi fàttaliku bi nga daan jooy.